Ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw mu gaaw. Na porte bi daal.
Mais daal di ko am na masque, ñaari masque, 20 la masque añ. Soo amee 20 jaay 20 ah. Daal di ko am na masque am na. Daal di ko am na ñaari masque 20.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal bu baax ci dëkk bi nga nekk, Taïba Niassène. Di la laaj mbokki fan ak fan nga jógee ak lan moo waral sa teewaay fii ci Taïba Niassène ak raa bi ngeen nekk tamit pour bëgg a dugg fii ziare kër Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñun ñu ngi jóge ba Mbuur ñëw ci gàmm gi di feddali suñu kóllëre rek moo tax ñu ñëw ak suñu mbëggeel ci Baay di ko beesalaat rek. Loolu rek moo tax ñu ñëw, waaye du leneen, ndollal rek lañ fiy ut, waaye utuñ fi leneen. Alhamdulillah.
Di la laaj sa noo gisee gàmmu Taïba Niassène ren ak mbooloo mu bëri mi nga xam ne teew nañ fi, di la laaj sa tànk ci teewaayu Taïba Niassène ren.
Incha Allah, gàmmu gi moom macha Allah neex na trop, mbooloo mi bëri na trop macha Allah. Ñii ku leen gis sax nga xam ne liggéeyal Baay rek moo leen ñor, ay taalibe Baay rek lañ. Waaw, macha Allah, ñi ñaan Yàlla rek Yàlla gën a yokk rek si saayir ak si baatin si barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jazakallahu xayran. Kon ñu topp laaj suñu góor gi, suñu paa bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ndokkeel bu baax ci bisu màgg bi ñu nekk, mu xam ne muy gàmmoo Taïba Niassène. Di la dékk micro rek, bëgg nga sànni ñi ci li nga ci gis.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla Ci bés bi nga xam ne teew nañ fii ci Taïba. Sant gi ñuy sant nag, sant Mawlana Cheikh Ibrahima nga xam ne mooy njiiti yoon bi yëpp, di kontaante bu baax, nga xam ne képp ku fi daje rek, ku fi taxaw rek, moom moo la fi indi. Di sàkku nag barke ci bërëb bi nga xam ne lépp luñ fi wax rek mu ngi fi, lu ko raw mu ngi fi. Sant Yàlla bu baax te di ko bugg a def ci jàmm, bugg it def ko ci yeneen at yoo xam ne it at yi mbégte lay doon, yoo xam ne yokkute lay doon, parce que at bu ne rek mel na ne mu ngi gën di yokku. Waaw, te yaakaar naa luñ waxoon la bu yàgg, ñu jàng yëpp xëy na xam nañ ci loolu. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko di gërëm ci teew bi ñu fi teew ak kontaan daal moom lañ ciy def laal, kontaan bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf, jazakallahu xayran. Fan nga jógee?
Kaolack lañ jógee ko, mi Coofak, daara Cheikh Souleymane Ndiéguène, foofu lañ bàyyee ko. Bis bi nag moo nekk bis boo xamante ni ñëpp a ngi ko doon waajal, muy bis boo xamante ni maanaam bisu taalibe yi la, ñoo koy defal seen sëriñ. Mu nekk bis boo xamante ni tamit ku fi ñëw rek loo fi ñaan rek Yàlla nang ko. Te dëkk bii nii tur bi rek moo lay wanal ne bis bi moom dëkk bi dëkk bu sell la, muy Taïba, Taïba Niassène. Te képp ku fi ñëw rek yow méngoo nga bàyyi wala nga méngoo ko méngoo bàyyi. Te bàyyi waxoon na ne lii man yëli nii wala lii man yëli in lam yakun bi Ahmad al wajhi. Mu ne képp ku méngoo ku ma méngoo Yàlla dana def, Yàlla dana def waliyu, ku ma méngoo Yàlla dana def ngay waliyu, ku ma méngoo ku méngoo ku ma méngoo tamit Yàlla dana def waliyu. Kon képp ku fi ñëw boo du taalibe sax yow Yàlla def na la ngay waliyu, ndax yow méngoo nga ku méngoo bàyyi wala nga méngoo nga bàyyi. Moo tax mooy bis boo xam ne bis bu rafet la daal, muy bisu taalibe yi. Te muy ñu jàkkaarloo kër Baay nii, nga xam ne lu fi nit ñaan rek waaye ñaan rek mu sell. Waaw, te Baay waxoon na ne inni rahmanitullahi, man maay jëmmi yërmande Yàlla ci maanaam ci ku mu bëgg. Waaw, ci ku mu bëgg. Léegi nag man damay dàq képp boo xamante ni da ngay dagg sante di sëg saak safara laa boo xamante ni dama lay dàq. Muy Mawlana Cheikh Ibrahima, muy bis boo xamante ni daal kontaan nañ ci lool, kontaan nañ ba nga xamante ni daal ñëpp kontaan nañ ci. Bàyyi ko mbir nag ngir ñaan ci ay suñu aji rek. Asalaamaaleykum.
Macha Allah.
Man wax dëgg Yàlla mu ne ma wax. Kaolack laa jóge waaye mu ne ma wax. Kaolack.
Di la ndokkeel ci bis bi ñu nekk, muy bisu gàmmu Taïba Niassène. Di ndokkeel góor ñi, di ndokkeel jigéen ñi. Ñu nekk ci bis boo xam ne ku tedd ku ne jigéen a ko jur, muy maam Astou Ndianka yaayu baay. Ñu bëggoon la dékk micro rek nga wax ni lan nga ci gis ci melukaan boo xam ne bëgg nga ko copier ci moom.
Ñu ngi lay siyaare di la koy delloo rek, lay wax ne képp jigéen goo xam ne ni jur nga wàlliw rek xool ko ci moom, ndax moo fi jur loo xam ne ni lépp ku jóg ku ne rek ci moom nga jëm si. Te képp kuy dawalee barke ak looy bëgg si looy jëriñoo rek yaa nga dawal si Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon nag képp ku ci bokk sa tëbb ci pied bi sa xam ne si nga bokk rek, soo xoolee si moom ñun ñi ay jigéen war nañoo royukaay sa xam ne mooy suñ doon royukaay si moom. Ñu ngi sant di gërëm di siyaare borom bés bi yëpp, te lépp luñ fi jaam ak luñ fi ñaan yal nañ ko teewe déwén. Ñu ne taalibe ba
Ko waaw, di sant Yàlla ba mu bëri, sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, lépp moom la, moo ñu jaral ñu jógee suñ dëkk lu mu sori sori ñëw di ñaan ci Yàlla, sant ci barkeem. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, am na Yàlla yokk leeram, tibbal ci barkeem. Yéen ñi koy taxaw di ñu dimbale, yal na Yàlla yokk may leen fan wu gudd waa ànd ak wet ak teraanga, barke yonent bi. Kontaan nañ bu baax, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp, di masawu ñëpp. Bés bi de moom bés bu rëy la, ku si ñëw rek sa yéene yegsi na. Kenn ku ne ku nekk taalibe fi mu mënta nekk, sa xol mu ngi fi, sa bëgg-bëgg yëpp fii la nekk. Mais yéene bi mat na, parce que nekkul ne bërëb boo xamante ne ñëpp mënuñuy bokk ñëw.
Xanaa di sant Yàlla rek, di sant Yàlla lu bëree bëri, parce que bés bi ku si ñëwul rek da nga am ngant, waaye ñun ñëpp ay taalibe lañ, ñu ngi jógee Medina Baye. Macha Allah, tey moom dañoo kontaan si bés bi, to déwén balay heure bi yàlla na ya faydu bu gën a yokk, tariqa bi gën a yokk, réew mi Yàlla def si jàmm ak xewal, xewal bu saawaan baawaan si barke Alquran, si barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Waaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziar yi ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di bawoo ba Dakar. Maa ngi tudd Souleymane.
Ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon, di la laaj gàmmoog Taïba Niassène tey ban yëg-yëg nga am?
Ah, ndokkele sa wàll ci gàmmu Taïba bi. Ah, xanaa sant Yàlla rek. Wa alhamdulilah buñ Yàlla maye ñu tal ko te fekkee ko, Yàlla indi ñu ci Taïba Niassène. Kontaan daal lañ ci am, kontaan nañ trop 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 ci teew ci bërëb bi. Alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf, Yàlla na yokk. Kon ba léegi dañuy dem si góor ñi rek.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa leen di fay. Waaw, man oustaz arab la, jàngee ci Mahad Cheikh Ibrahim Niass Kaolack, nahiya Cham, ñëw fii ci gàmmu ixtifaalu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, muy anniversaire am. Man Daam Caam laa tudd, sama dëkk mi ngi fii Mbiteen Waalo, foofu laa cosaanoo, waaye maa ngi jàngee Medina Baye Niass ci Mahad Cheikh Mohamed Nazir. Ba tey jii ma nekk jàngalekatu ustaasu arab. Ñëw nañ tey fii nga xam ne mooy Taïba Niassène, dëkk bu sell bu barke, dëkk Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, waaye di dëkk ki nga xam ne mooy doonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam zahiran wa batinan. Cheikh Ibrahim wallazi warasa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan, moo doonu yonent bi ci lu feeñ ak lu ci lu nëbb. Yaakaar naa ne loolu lu nit xamadi xamadi, boo gisee Baye Niass, buñ la waxu tamit da nga wax xam ne huwa allazi warasa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biduni shakkin. Idan naskurullaha wa nahmaduhu. Jina xaadarna al yawma min Latmingué, Latmingué xurba Kaolack, wa jina huna maha sumalaa'i li ihtifali Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu fi hadihi laylatu almubaraka. Bima qultu laylatu almubarak li anna hadihi layla misla laylatu mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam, bima anna Cheikh warasa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la shakka bi annahu huwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Idan nashkuru llaha wa nahmaduhu li huduri fi hadihi alqarya mubaraka. Nad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yaqbala ziyaratuna. Axukum Daam Thiam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, di la laaj mbokki fan, di la laaj sa tur ak sa sant ak fan nga jógee ñëw tey fii Taïba Niassène.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jóge Ngaan ñëw Taïba Niassène pour ziyaare këru Maam Baye Niass, Niass Kumba Abdallah. Kontaan rek, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek Yàlla nañ ko Yàlla nangul, ñu fekkee waa déwén, Yàlla yokk liggéey bi, xewal bu wér ak wér la. Di roy ci moom, di ñaan Yàlla barke bu mu am bi rek ñun tamit Yàlla may ñu ko en tant que jigéen, ñuy roy ci moom rek saa su ne, di ñaan Yàlla ñun tamit Yàlla may ñu comme lii, ndax ku waajur bu ne bëgg na comme lii, macha Allah, sant Yàlla rek.
Maka kër Abdou Kacha. Tey ñu Taïba Niassène ci juddu baay bi Mawlana Cheikh Ibrahima. Ñu ngi ñaan Yàlla fekk ko ay déwén déwén, Yàlla tax ñu ci barkeem. Ku mu bon ni si Ibrahima lañ ko tuddee, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may si barke taw am bi jàmm.
Macha Allah, jërëjëf.